Ñaata temps nga commencé génn ak waa ji ba léegi nii?
Def na léegi 2 semaines.
Yii, jëlal sa temps. 2 semaines.
Mais benn yoon kese la sokkante am.
Kon sokkante ngeen?
Am na de.
Moom moo njëkk ci yow?
Non, non.
Ah.
Man divorcé la.
Ah, divorcé nga, ah ok. Waaw, ah kon dëgg la, dund ngeen ko, du gis nga, waaw.
Benn erreur laa def, mooy waa ji ma nekk nii actuellement.
Waaw.
Ma doon déggante ak moom. Léegi mu ne ma pour ñu xamante daal. Léegi ñu dem ba gisee affaire yooyu daal, léegi sokkante am suñu diggante. Léegi ba xam ndax kooku maanaam mën na maa respecté wala daf may bàyyi, mais instant bii nii moom il est attentionné avec moi. Mu ngi waxtaan ak man. Waaw, il est gentil daal. Léegi xaw ma ndax loolu noonu nag, maanaam dama bëgg conseil boo xamante ne ni ma ko mën a téye daal.
Waaw.
Loolu laa soxla.
Waa ji lan moom lan mooy problème am? Dafa am problème wala il a pas de problème?
Il n'a pas de problème.
Waaw.
Il est gentil, il me respecte.
Waaw.
Dañuy waxtaan man ak moom, il est gentil avec moi. Waaw.
Ah.
Pour l'instant. Léegi instant bii nii bugguma ko ñàkk. Léegi dama bëggoon nga conseiller ma fan laa war a jaar ak lan laa war a def pour mun ko téye daal, mu doon maanaam ma nekk ak moom relation boo xamante ne sëy dina fa am daal.
Ndeysaan.
Maanaam lan laa war a def?
Ma chérie. Ñaata temps nga commencé génn ak waa ji ba léegi nii?
Def na léegi 2 semaines.
Yii, jëlal sa temps. 2 semaines.
Mais benn yoon kese la sokkante am.
Kon sokkante ngeen?
Am na de.
Moom moo njëkk ci yow?
Non, non.
Ah.
Man divorcé la.
Ah, divorcé nga, ah ok.
Waaw, dama doon sëy, mais defuma fa at, dama toog maa sama jëkkër, defuma 6 mois sax, dama dem rek génnaat.
Eh, dangaa nuyoo rek tàggoowaat. Ah, dangaa nuyoo tàggoo di 6 mois. Ma ne ko dangaa nuyoo tàggoo, daa nuyoo rek tàggoowaat. Ma chérie, problème bi mooy, gis nga, man dama naan boo génnee ci sëy, boo génnee ci sëy, yow yaay ki war a gën a jël recul que ki nga xam ne duggagul ci sëy ci góor ñi. Man gis nga, bu ma demoon tey ba divorcé, góor du xam lu ma woddoo, parce que caga lañ lay teg, caga lañ lay def. Malheureusement, tëdd jàll, jéggi jàll, yooyu lañ lay def. Xam nga, boo sëyagul, dañuy jàpp ne sëyagoo, ci lañ lay gën a, malheureusement nag, waxuma ko pour dara, mais malheureusement góoru sénégalais moo am mentalité boobu. Du ñëpp nag de. Boo demee yeneen dëkk yi, ñoom duñu xalaat, mais góoru sénégalais malheureusement, peut-être góoru africain, parce que yeneen africain yi man xawma leen, côtoyé ma leen, mais mentalité góoru sénégalais, du ñëpp, mais certains hommes sénégalais nii la ñuy fonctionner. Dina boo sëyee ba tas rek, ñu ne ah, caga jaa ngi nii. Sénégal sax bañ nañ ko ba ku tas dañ naan caga, caga la. Du appellation saaga wala dara, mais boo tasee dañ naan caga nga, tuuru caga lañ lay jox parce que tas nga. Kon nag bu ñu nanguy ko ñu comme lu Olof Njaay di naan, buñ lay sédd ci gaalu xaj, buñ la ci fekk, n'est-ce pas? Mu ngi noonu. Moo tax nag, ma chérie, yow munoo tas, góor gis la foog ne tas nga rek, kon nag fii mooy nooy neex bi, mu nar a ñëw rek. Yow tamit, au lieu nga won ko ne ko déedéet, fii moom muus du fi naanee ñeex, fii muus du fi naanee diwlin, nga ne ko bu fekkee tëdd moo la tax a jug, tàllalal, tànk takkoo ma doo laal. Mais ma chérie, mënuma comprendre 2 semaines nga joxe sa bopp, dafa yomb te dafa teel, trop facile. Danga ko faciliter sa bopp. Yow, est-ce que du góor ñi looloo tax ñuy daw, ma chérie? Parce que koo nekkal rek danga koy jox sa bopp wala?
Waaw.
Problème baa ngi nii nag, ma chérie. Dañoo xuusul rek, mais bu ñu xuusoon fii la ñuy teeree wàcc daanoo ci gën a gaaw ak ndong bu daa di toj. Ma chérie, comme chaque fois nga jox góor ñi sa bopp, ñu jàppee la jigéen bu yomb. Xam nga yow yomboo. Problème bi mooy ñoom ci seen bopp ñoom ñoo jàpp ne, macha Allah, ñoom ñoo jàpp ne yow da nga bon, jigéen bu bon nga, jigéen bu oyof sër nga, jigéen bu yomb nga. Te yow boo demee bay joxe sa bopp, dafay fekk yow da nga doon genre nit yooyu nga xam ne dañoo gaaw a miin nit, dañoo gaaw a bëgg nit, dañoo gaaw a jàpp nit.
Noonu laa mel de, damay gaaw a bëgg.
Ça se voit, fleur bleue nga, ma chérie. Gis nga loolu nag, boo koy reeree léegi nga fande, di nga fot ba dee.
Yaa ngi def lu góor ñëpp bañ. Yow lii moo tax benn góor du la, góor ñi, c'est pas parce que joxuñu la cër de, dañ laa wóoluwul pour takk la.
Dëgg la.
Parce que dañ naan kii bu ma ko takkee, bu ma ko dugalee sama biir kër, nii mu ma yombee nii, en une semaine laa génn ak moom mu jox ma bopp. Eh ku def lool yatu duma ko laal, jëlaatal, duma ko laal, jëlal yatu ci cadeau yi. Yéen lan laa leen def sama yéen? Est-ce que liggéeyu ma leen? Est-ce que liggéeyu ma leen? Lii tamit pour lan la? Ah, bu leen ma def nii, daf may neex. Gis nga dama yeewoo, ma chérie.
Oui.
Gis nga góor ñi, comme ni ma la ko waxee léegi rek, c'est pas parce que tout simplement dañ la jàppee jigéen, non seulement dañ la jàppee jigéen du yomb, mais dañ la wóolul, parce que danaan kii bu ma ko, merci DG, kii bu ma ko takkee nii mu def ci une semaine, nii mu def ci 2 semaines, ci 3 semaines mu jox ma boppam, bu ma ko takkee noonu la may rombaatee fii di dem di joxi boppam góor ñi, parce que du doyal, du doyal ci góor.
Dëgg la.
Femme facile baaxul ci dara, ma chérie. Gis nga nii arrêtel, tëdd nga ba pare, duma fi nekkaat naan la waroo woon tëdd. Non, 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 man duma dellu si. Kuy kan kuy dëbb, kuy dëbb noonu, picc kuy dëbb.
Weer bi la ci waañ bi la, xaaral ma sori.
Sori ko, ma chérie. Gis nga, ngir Yàlla, ngir Yàlla ak yonent bi, ñaataat nga am?
Man am naa 26 ans.
Xale bu ndaw, ma chérie, nga war cee jëlee aana bu lax balaa ngay sëyaat. Pourquoi? Teel sa bopp, ma chérie.
Ñi ma jot a génnal ëpp ñu kii de ay quatre bu am de après sama divorce bi, maanaam dama jëloon sama temps.
Ma chérie, benn góor rek mun naa yaatal foofu, benn góor rek mun naa yaatal ci suuf. Góor du góor ñëpp ñoo xam ne ñuy utiliser aana jigéen. Am na góor yoo xam ne xamuñu nu ñuy utiliser aana. Macc rek mun nañ la ko def, yàq sa kilikili. Macc, macc bu gën a yomb mun nañ koo def, parce que jànguñu laalante. Benn góor laa la wax, ma chérie, mun na la yàq. Benn góor mun na doon yàq de aana njaay. Aana bu mu jaar jàll, aana boobu kenn dootu ci bëggati dara, ndax da koy zirig ba mu yoroon, ma chérie.
Léegi waa ji ni ma xamante ak moom nii, comme ni ñu sokkantee nii, maanaam instant bi nii ban matuwaay laa mën a def wala?
Nga arrêté, arrêté. Non, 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 c'est non, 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 jox nga ko sa bopp ba pare, ça va, duñ ci delluwaat ginnaaw. Mais tout ce que tu peux faire, ma chérie, mooy fu mu ne nii nga arrêté joxe sa bopp, nii moom nii personne d'autre. Mais li nga bëgg war a def ak waa ji, boo bëggee xam ba xam waa ji dafa ñëw pour tëddee la kese, mooy jéggi jàll comme ñeneen ñi nuñ ko defee, wala dafa ñëw pour dëggal boppam, jabar lay wut. Boo arrêté laalante bi, di nga ci xam dara. Arrêté laalante bi, bu ñëwee commencé bokk golo bi wala mu commencé jël ay distance am, xamal ne comme mook ñeneen ñi ñooyam. Bu boobaa keneen kii ñëwaat ci sa vie, nga téye sa bopp rek. Mariage rek, bu ñu nee sax mariage bi des na une minute wala une seconde, bul tëdd ak moom tant que alxayri gi jubul. Nga respecté sa bopp, jox kooku, wan kooku ne mun nga maa wóolu, mun nga maa bàyyi sa kër dem fu la neex, te boo ñëwee doo ma fekk ak beneen góor. Mais tant que lii moom defoo ko, respecté sa bopp avant góor ñi respecté la, eh, doo fi am dara, ma chérie.
D'accord, dégg naa.
Voilà.
Merci beaucoup.
Je t'en prie, ma chérie, je t'en prie.
Merci.
Kii de dégg na ma, kii dégg na ma de, dégg na ma bu baax ni muy waxee rek. Bon, actuellement nii xam naa ne dina ko def. Après on verra par la suite. Allo.